Ci gañe nag di nga laale ak ñii di waa France ak Angleterre bi nga xam ne ñooy nag beneen demi-finale bi nga xam ne dinañ ko amal kon ci samedi bi bu 19h jotee. Kon Yacine, li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante di daje incha Allah ci Zik FM 12h ak Birame Ndiaye Touré, 13h El Hadji Mouhamadou Mansour Diop lay doon.
Bu soobee Yàlla. Merci beaucoup Pape Mante Mboup. 8 heures moo jot, passé de 32 minutes. Ba tey yéen a ngi ñuy suivre en direct sur Zik FM ak Sen TV. Ñu daal di ànd ak Mantoulaye Thioub Ndoye ci revue de presse bi léegi lay doon incha Allah.
Dikkati naa Tribune yéen kaay ne moo taxit Sénégal yëngu na, ay faat bakkan am na ca, ay arrestation am na ca, ay carrière yoo xam ne brisé wu nañ ci diggante Sonko ak Adji Sarr. Yéen kaay bi dee média bi ne ma ci procès la ñu jëm, ku ci nekk nag amub occasion ngir andi say preuve. Walf Quotidien ne ko déet, Adji Sarr mi nga xam ni keroog ay waxam dañoo waroon lool, lu mu waxoon waxaat na leneen weddi. Moom Adji nee na ab procès public la bëgg. Tribune yéen kaay ne ko Adji Sarr nee na ab procès bu ñu médiatiser la bëgg. Lu ci mënti am daal, yéen kaay bi dee média bi ne ma dëgg gi moom dina leer, te ca kanamu baar ba lay daal di leeree. 14 bakkan buñ ko fàtte moo ci rot. Ñu bëri nag ñu daal di leen di téye ci bile coow, ay radiation ak i démission yi fonctionnaire daal di cay am ci boobu le mbir. Vox Populi naan man diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ku jàpp ne jeex na day jeexagul, ndax Adji ci boppam moo xëy nag di dal Ousmane Sonko. Le Quotidien ne ma moom Adji ci boppam sax dafa maasewul mooya, xamal na ne Ousmane Sonko da nga maa sàkku, xamal kon ni sama baay moo la gën a doon responsable. Le Témoin yéene kaay ne Omar Maham Diallo na xam ni nag ëllëgu Sénégal saa si tembe mi ngi tegu ci loxoom ci dossier Sonko ak Adji Sarr gii, num ci mën a attee na xam ni ëllëgu Sénégal ma xam mi ngi ci loxoom. Ca loxoom yooyee moom Maham Diallo ci la dal ak jàmmuk réewum Sénégal daal di tegu saa si tembe. Ay weer a ngi nii réew mi nekk ci fitna, xalaat sax daanaka nit ñi mënatuñ ko, tiitaange nekk ci bopp yi, saa su nekk ñu jàpp ne réew mi mën naa yëngu à tout moment. Moom Omar Maham Diallo nag mission la am, mission boo xam ne nag day jël dogal boo xam ne dogal bi ci dëgg dong la tegu, ci justice, dogal bu équitable, dogal boo xam ne dëgg-dëgg bu ko subhaanahu wa taala tiimoon moom Maham Diallo du ci dellu ginnaaw. Critique yéen kaay ne ma coowal Ousmane Sonko léegi Adji Sarr day bu ci massage amee, massage opinion nag moo ci ëpp, ndax nag saa si tembe xel yi daal la ñuy foowee, muy ci réseaux sociaux yeeg ci presse bi, gaa yaa ngi nëxal xel yi ba maar day taali, ku ci nekk yaa ngi wax la neex ka nga faral. Tribune yéen kaay naan man boobu day jàpp yi dakkagul, ndax nag Fadilou Keita kenn ku bokk ci kàngamu Pastef yi jàpp nañ ko. Moom Fadilou Keita dafa tuumaal gendarmerie. Libération yéen kaay ne ma démb tribunal yëngu na de. Fadilou Keita, Mamadou Lamine Bara Diop ak Oscar Diouf niki démb ñoom ñett yépp ci tribunal. Niki alxamis gii la ñuy xam fu ñuy mujjee. Moom Fadilou Keita section urbaine ñoo ko daal di jàpp gannaaw publication boo xam ne waxoon na ca daal wàllu ethnie ak yeneen, xamle woon ni moom Fulbert Sambou di jeebat ji fu ñu nekk loxo jógu ca. Moom Fadilou Keita ba ñu ko laajee dafa ne sama xalaat laa wax, ku ne am na xalaatam. Bassirou Diomaye Faye ne ku ne am na xalaatam. Barki Dembo Ndiaye Ahmed Suzanne Camara dafa wax xalaatam. Ba tey nag loxo daragul gémmiñ ndax kenn jàpp ko. Critique yéene kaay ne ma Papa Alé Niang ma nga ca wopp ga. Walf Quotidien ne ma boo moytul bëccëg boo xam ne du am presse la ñuy daal di soobu. Moom Papa Alé Niang ni ki démb daal dinay xam le ni benn wisit mënatu koo recevoir ndax Papa Alé dafa faible, daanaka wax ja mënatu ko. Libération yéene kaay ne ma Papa Alé aljuma ji dina janoo ak juge bi. Waa CAP ci boppam di waajal ab riposte boo xam ni maar day taali ngir libération am. Yéene kaay bi ne ma Ousmane Diagne, Papito Kara, ñoom ñëpp 13 ci weeru décembre gii daañu leen déglu. Seeni avocat nag sàkku ab meelewe ñu daal di leen di génne ci mandat de dépôt boo xam ni nekk nañ ca gannaaw audition Abdou Karim Gueye ak professeur Cheikh Oumar Diagne. L'Enquête quotidien ne ma Papa Mawa day la mu wax leer na, nee na saa si tembe menace bi tegu ci kaw presse bi, waaye itam tegu ci kaw démocratie bu réewum Sénégal du kenn ku dul Pastef ak Yewwi Askan Wi. L'Observateur ne ma saa si tembe Yewwi ci boppam moo nekk ci guddi gu bët setagul. Dossier Ousmane Sonko ba ña nga ca jeexagul, ñuy jàpp nag ay membre bu Pastef di leen tëj tëj gu doy waar. Ñu ne déeta waaye ay député yu pur saa si tembe ñu ngi leen di wër. Waa Grand Place ne ma boobu Seydou Sané ma ngay teggi tuuma ci kàddu yi nga xam ne Guy Marius Sagna teg na ko ci Casa Sports. Seydou Sané ne club ba ci boppam moo yónnee Doudou Ka DG AIBD ngir mu jàppale équipe ba, te nañu ko defee ak AIBD ci sponsoring ba la ñu ko defee ak entreprise yu bari. AIBD dong moo ci sponsorisé Casa Sports. Seydou ne 50 million la Guy Marius wax, waaye 75 million la. Seydou naan Casa Sports équipe bu organisée la, équipe bu populaire la, entreprise bu sérieuse bu ne mën naa liggéey ak ñoom. Walf Quotidien ne ma en tout cas président Macky Sall moom saa si tembe ma nga bëgg soobu ci Assemblée nationale organisé waat ko. Le Soleil yéene kaay ne ma waaye itam dugalaat loxo moom président Macky Sall ci collectivité locale yi. Yéene gi mooy suqali yooyu la collectivité. Yéene kaay bi ne ma ci rapport 2020 bu ARMP bi, moom Cheikh Sall, DG bu CROUS bu Thiès, daal dinañ koy niib ci liberté yi nga xam ne mi ngi koy am ci code des marchés publics. Yéene kaay bi ne ma Cheikh Sall, loo ci mënti waxit, mën naa contourner lool lool ay règles yu code bu marché public, day violer principe bu transparence, ay offre yoo xam ne da koy jot te du am date, ñuy luubal ay xaalis ci fontaine yoo xam ne ci campus ba la, ca dépense nga xam ne defoon na ko ca Covid ba rek. Moom Cheikh Sall, ñeenti yoon, ñeent laa ni la, jàpp nañ ko ni ko niib ci fraude. Bés bi la journée boobu Air Sénégal tey ñu ngay dundaloo askan wi ba tey jaxan na ma ay nit yu waroon ñibbi Sénégal ca New York, ay wol yu ñuy annulé, communication bu direction bi amul. Tribune yéene kaay ne ma ak lu mën a am, jàppal ni Sitor Ndour ci kaso ba mu nekk saa si tembe daal dinañuy teggi ndombal tànkam ci PCA bu SAED. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mantoulaye, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Revue de presse bi di dellu siwaat incha Allah à 13h sur 89.7 Zik FM. C'est la fin de votre bloc d'information, la matinale. Merci à tous encore une fois de nous avoir suivis. Ñu joxante dig daje certainement demain à partir